Ñoo leen di may seen émission Ngonal.
Siré Dia ba àdduna di tukki, Siré Dia, Siré Dia, Siré Dia.
Wala dëgg. Danaa la xamal dara de. Ah.
Nañ contrôler Thiès Samb.
Thiès daal man daal
Yaa ko war a laaj ah.
Xaw ma daal Thiès daal xaw ma kan moo koy amee.
Ah.
Thiès.
Idrissa Seck da leen a gën a muus. Day bàyyi ba ñu xew par mu romb rek may leen ree.
Waaw ne Ne nii.
Ne ni waa Thiès. Gars yi yuuxu.
Billaay.
I de nekk ci xol yi nag.
Billaay. Tey Idi.
Ah, ngonal andeet na gan gi fi daan ñëw démb ak barki démb.
Mbaadu Siré Dia rek.
Fii ku ñëw dootoo ñëwaat.
Ah.
Fii ku ñëw dootoo ñëwaat.
Mais Ida non, kii dina ñëwaat.
Anamu.
Ndax la muy saf ca ngonal ña ko macc ko mën a xam.
Waaye yow.
Ah, kii ñëpp a koy laaj.
Ah.
Da ngay dox ci dëkk bi ñu naan indi sëñ Bass mooy animé ngonal.
Tey mu leer de.
Waa kii du tey fay xaa kii nu mu tuddati?
Li tax ma woo la yëpp tey mu leer.
Tam fay xaa.
Tam xay.
Ëpp naa def.
Mbéj lan? Mbéj lan?
Sëñ Bass say mbéj nga indi.
Yegg si.
Daa ñu demee mbéj.
Yegg si Njaay.
Waa kii du sëñ Bass.
Yegg si Njaay.
Kay boobu gën a.
Sëñ Bass namoon nañ la.
Sëñ Bass ku la ñëwal.
Ah. Sëñ Bass a ngi.
Sama benn taalib bu baax waaye maa ci jàmm.
Mais waaw, yow yaay yow dégg naa da ngay ñëwal sa bopp.
Man maay dagg affaire yi.
Yaay daggal sa bopp.
Waaw, waaye nag Waaw, mais sama taalib bu baax nga ci tamit Saalum Mbaw.
Xanaa yaa ngi fépp, yaay dagg lii.
Sëñ Bass dama laa gëj a dégg.
Maa ngi nii.
Waaye yaa ngi ci jàmm.
Man nag dama kaa
Kon kii duma ko présenté.
Dëgg la.
Ndax defe naa ne ñëw na fi, ñëw fi, ñëwaat fi troisième fois.
Jommal ñu ñaari yoon.
Jommal nañu ñaari yoon.
Luxus ba ca tey fay xaaba.
War ñoo jommal ñetteel yoon bi. Li tax ma andi ko, ma la ciy gërëm.
Samb.
Samb, ma la ciy gërëm. Di la remercier bu baax ci disponibilité bi ak ñëw bi mu fi ñëw. Ndax yow du maa la soxla.
Mbay.
Du ngono la soxla, askan wi ñoo la
Mbay jógal.
Te ku ne xam nga ne nag sëñ Bassirou Ndiaye amul jot.
Dëgg la.
Balaa nga kaa xam nga dem ci hôpitalam bële.
Clinique ba.
Ci bureau ya, ci clinique ba, bureau ya, ëtt bi ba ci mbedd mi. Te ku ci nekk dina la consulter balaa moo ñibbi. Ma ñëw ne ko ah, man de daa am lu ma dégg ci yow. Moo tax ma bëgg nga ñëw ñu demaat ngonal waxtaane ko. Mu ne ma Cheikh, ma ne ko naam, mu ne ma yéen ñu baax ngeen ndax ngonal daf maa jig. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, ndax xamoon nañ ma waaye bu ma fa ñëwee dañoo gën a xam sama valeur ci réew mi. Kon boo ma waatee ma ñëw, du dëgg.
Waaw.
Ah kon yaay damaa bëgg nga nuyoo ba noppi. May doog a enchaîner.
Waaw, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ginnaaw bañ sante borom bi subhanahu wa taala, julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad Di dellu di ñaanal sama yaakaar tey ëllëg di sëñ Sidi Muxtaar Mbacke, Yàlla may ko njabootu maam Cheikh Fall yëpp, sama wasila sëñ Mountakha mu sëñ Bassirou Mbacké.
sallallahu alayhi wa sallam.
Am naa cant boo xam ne ni am na commencement mais xamuñu fu muy yem, amul jeexal. Ndax tey su ma dellusiwaatee fii ci Ngonal, loolu mbégte la ci man, bànneex la ci man. Ndax mën na am bu fekkoon ne suñu première Ngonal am na nu muy demee neexul askan wi, kon du ma ñëw.
Doo ñëw kon.
Bu dul dara sax waxuma sa Ngonal, waaye ku ma gis rek dina ma laaj Seex wala mu laaj ma ko Alaaji.
Dëgg la.
Ah, mbaa mu laaj ma saa. Donc loolu mu neex ci man lool.
Jërëjëf.
May ñaan li ngeen bëgg ci Ngonal ak fi ngeen bëgg àgg, Yàlla na ko suñu borom bi defal leen ko ci barke Seydina Muhammad.
Amiin yaa rabbi,
Amiin. Kon man.
Waaw.
Man lu tax ma andi ko fi.
Waaw.
Ndax ku xam sëñ Bassirou Ndiaye.
Waaw.
Léegi sax yokku na nag. Ah tuuti, parce que àdduna noonu la. Booy liggéey xarañ ca lool.
Waaw.
Am ci expérience.
Merci waay Faye.
Da nga yokku.
Kon nag noonu la yokku na.
Waaw, ba tey day am.
Teraanga bu yokkoo.
Du deñ.
Noonu.
Ndax ku ne ci rab la ko xamee woon.
Waaw.
Te yéen ku ne nag am na fi tolof tolof lu jëm ci wàllu jinne. Ndax man dem naa seet ko ci ku jigéen dóor ma réel. Xaw ma lu ma ko def, billaahi dina ma wax lu tax mu dóor ma ku yori rab. Te Dina ma ko wax après, fayu ma.
Ba fayu nga?
Man de man mii sax bi ma fa mujjee.
Ah.
Yàggul dara gis naa fa kéemtaan te dinaa ko nekk.
Waaw.
Boobu moom kenn nettaliwu ma, maa ko gis.
Waaw kay.
Waaw.
Léegi sëñ Bassirou.
Waaw.
Commencé di nekk ci plante yi, ci garab yi, di faj, di def ay diw.
Ba ubbi labo.
ay Saabu, ba ubbi labo et tout. Bon, donc kon man pour man day marché.
Waaw.
Ah, ñu ne léegi sëñ Bassirou Ndiaye bàyyi na, day way.
Waay.
Ba day génne album.
Waaw, parce que ñun sax album boobu moo tax ma yokku ni na ñëw.
Album.
Parce que ñun loolu lañ dégg.
Ah.
Waaw, ni moom mii day way léegi taggkatu Seyduna Muhammad.
Ay rab. Ah, kon loolu lay way.
Waxuñu ni dafa bàyyi liggéey ba.
Waaw.
Mi ngi liggéey.
Man damaa dégg na daal day génne album ba génne na single bi.
Xam nga luy album?
Boo nee album bay wax waxi single.
Album la ma wax.
Waaw, defal ndànk, boo nee ay waxi single.
Waaw.
Day mel ni ca saayir sala. Te moom tagg Seyduna Muhammad moo ko moom loolu rek lay def.
Parce que sëñ Bassirou Mbaye soppay Seydina Muhammad, taalibey Sëriñ Tuuba.
Ah,
Damaa xam dof ni kay ku dàkkantele sa bopp ñaar yooyu doo ko fa ni ñukk di defi musique.
Rab yéen ci xiir wala
Musique.
Ah.
Jërëjëf. Xam nga Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Yàlla dafa ne li mu bind moo ci gën.
Waaw.
Ku dem ba jël sa jëmm tuddee ko sopp Seydina Muhammad, safaanu àdduna war nga koo moytu. Am na ñoo xam ne nag ay nitu Yàlla lañ.
Waaw.
Dañuy jël baatin bi laal, jël saayirin bi teg ci kawam.
Waaw.
Te kenn du leen xam. Ndax dafa am ñoo xam ne ni ay xutbu samaan lañ, wala ay waliw, wala ay saali. Yonent nag bu juddu woon ci biir yéeféer yi gën a màgg ci yéeféer yi, ab yonent juddu fa, dina xam Yàlla xam gu mat sëkk, dina jege Yàlla jege gu mat sëkk, te kenn du ko jàngal te kenn du ko xamal.
Aha.
Waaye ku dul yonent, da nga soxla ñu xelal la, ñu digal la, ñu jàngal la.
Dëgg la.
Ba ma tuddee sama bopp sopp nabi numéro 1. Yàlla dafa def, waaw, Yàlla xam nga lu tax ma tuddee sama bopp na sopp nabi numéro 1?
Numéro un.
Ku nekk bëgg naa nekk numéro 1.
Waaw.
Un ma un yi mën nañoo bari lool, waaye dama xamul ban un la ci yonent bi di nangu. Waaye man bëgg naa mu nangu sama bos. Sama waajur bu jigéen moo nekk waykat.
Waaw.
Man du ma waykat.
Dégg naa ko.
Jàngkatu xasida la, mu mën ko lool, neex baat. 17 ans damay ànd ak moom muy way, may toppandoo ci ay eeram ba mën way, mën a yëkkati eer, man wàccee, neex baat lool te kenn xameewu ma ko nag. Seex mu ngi wax naan ci wàll hip hop bi li ñuy wax rap. Dëgg la, ba xale ku nekk sa temps xale da nga jaar ci benn affaire.
Waaw waaw.
Mën naa fàttaliku sama temps ci wàll li ñuy wax rap, mais Mënuma fàttaliku ci lu bon.
Daan nga rap.
Loo xam damay fàttaliku image bu bon bi def naa ko ma ruus, kooku moom amul. Mais mën naa fàttaliku ci lii ma nekkoon muy rap. Rap boobu ma daan def, defuma ko woon ngir ut ci dërëm wala nekk way.
Jeunesse la woon rek.
Waaw, dama ko dafa nekkoon lu ma bëggoon rek. Mais temps xale la woon.
Jeunesse.
Bokkoon ci groupe bi ñu daan wax groupe FMB.
FMB.
Boo daa ma saan dégg, daan naa peut-être man dama am ay fans, ñëpp dañu ma bëgg. Man rabatuma, Yàlla dafa def sax du ma déglu musique.
Tey Mara.
Man du ma déglu musique, du ma déglu musique. Ku nekk xam na ko ci man. Mais dafa nekkoon loo xam ne lu ma bëggoon la, doon ko def.
Mara t'es forte.
Ma daan wax naan man la Bijo am Bijo wakkatu dégg ci ngir mu ñëw freestyle ay kàllaamam dox di ci fëloo réel xat ko bopp doomi MC niki Sénégal, maa leen jiitu ci réew bi xat. Ah non, xam nga seex defoon na seex.
Non, jeunesse la, jeunesse. Non, jeunesse.
Waa sëñ Bass daan nga aw foofu.
Mën naa ci bii boor, mën naa ca bee boor.
Non, mais wax na ko ba mu ci tollee def na lépp
Sëñ Bass
Mais Li tax ma ko doon def
lu jeune di def.
Man ko cay dégg.
Li tax ma ko doon def, jeune bu nekk xale nga.
Dëgg la.
Dañ daan toog, man may jàng tailleur ñaw. Ba Yàlla def ma mën sama métier, jot sama diplôme couture.
Waaw.
Après ma tijji atelier fii ci M3 di def coiffeur, di coiffer, di wat, di nekk ci hip hop bi ba pare nekk ci tailleur bi.
Di rap.
Xam nga kon man Waaw.
Daan nga wat di ñaw. Di rap.
Yëpp jaar nga ci.
Ni may waxee yow, man maay wat sama bopp, maay jël tëndës wat sama bopp, man kenn du ma wat. Yàlla def ci biir loolu ma bëgg yonent bi, sopp ko, bëgg ko, ndax li ma ko daan gént dafay bari. Ma xam loolu, sama yaay di jàng, bu ma musaan déglu muy way sindi di wala jawartu, dama ciy topp. Waaw, bu ne jawaltu biir hanira biyal muhin malawtu naab diya wasasatulay, ma ciy toppandoo di aw. Ma dem ba bëgg yonent bi, woy ko. Fu mu musaan toog rek di wayantu yonent bi, di way, baat bi di neex, may yuux ba sama baat bi toj. Ma ne man da yonent bi dinaa la way, bu ma doon géwél di waykat ma way la ba ñëpp dégg ko, waaye bis dina ñëw ma way la ba ñëpp dégg la. Pour le moment mën naa wax ne mën na nekk album, ndax benn bi dama ci way yonent bi salaatu wasalaam, beneen ñetti way laa ko way moom yonent bi, ñetti way. Ma jël benn bi def ko sëngal.
Waaw, mais son bi anemu.
Benn bi mu ngi fi.
Single bi anemu.
Waaye ñëwal waay ci mënumaa yóotu.
Benn bi ma way ci maam Cheikh Rafal ak Serigne Touba. Benn bi ma way ci, ma sikkër ko sikkër boo xam ci 99 turu Yàlla yi laa koy sikkëree. Maanaam Yàlla 99 tur la, mais Yàlla 100 tur la am. Waxoon nañ sax ci xaalis ñu ne Yàlla 100 tur la am, yon salaa salaam am 200 tur ak benn. Ñu wax ne sax ku xam benn tur bi ci 99 tur yi, soo dee doo dem safara.
Ay, bu ma ko xamoon.
Man xam naa ko, waaye du ma ko wax fii.
Ah.
Téeméeri tur bi.
Kon yow sëñ Bass doo dem
Doo génne noonu de. Sëñ Bass yow tey lañ lay kidnappé sax.
Man yow ba nga nee sëñ Bass doo dem safara, yow da gis nga yow Saneex,
Ah.
Waaw.
def naa ne ba nga nee sëñ Bass rek Xam nga man maay joow gaal gi ëllëg.
Waaw.
Gaal gi maa koy joow.
Yaa yóbbu gaa yi àjjana.
Maa koy joow, sama turandoo koy joow, te sama turandoo du ko joow, ma koy xool, man maay sopp nabi numéro 1.
Ndeysaan.
Da sama si sama way boobu dama ne.
Centième nom bi.
Si sa man si sama way dama ne. Yonent bi rek laa leen bëgg a wayal. Li ngeen doon xaar lu yàgg di bàyyi Fatou Bintou, bàyyi Seynabou ci Seydina Muhammad.
Single boobu foo ko jox ñu ko Apulaay, dégg nga de.
Yàlla Sallallahu alayhi wa sallam. Yonent ba loolu mooy présentation bi nga xam moom laa njëkk def ci biir kaset bi. Ba ma defee présentation bi ba pare ci laa ne ya rasulillahi ya habiballah.
Ya Rasulillahi yonnen, ya Habiballah nabi Seydina Muhammad yonnen, ñun de bëgg nañu nabi. Ya Rasulillahi yonnen, ya Habiballah.
Très bien, mais léegi sëñ Bass, ñu gis ni nga duggee ci loolu. Mais aussi ñu ñëw, bu ñu ñëwee Cheikh, ñu jël ci sëñ Bass, yenn tradipraticiens yu bëri di dem ci ay paan, di utiliser xob, di dem ci ay paan di defar diw, di dem ci ay paan di defar di nga maam yi nit ñi di naan. Moom ñu ubbi labo, ñun ñu dem ba ca labo ba, yóbbu fa ay caméra, gis labo ba matériel bu sophistiqué ak bu cher ba mu jënd def ko fa. Ñu toll fi benn moment, ñu ni ministère de la santé tere nañu télévision yi di awale bépp produit buy jóge ci tradipraticien yi. Ñoom moom ak ay moroomu tradipraticien naqarlu ko lool. Ba ci moom mu ni ma man ñoom nañuy defaree garab ya gënuñoo maa sellale man ni may defaree samay garab. Ñu gis ko mu jënd ay paquetu gants, gis ko muy sol ay blouse, ñu gis labo ba am propreté boo xam ni c'est extraordinaire. Léegi tere guñ leen tere seeni garab ci jamono yooyu, parce que après dañoo jékki-jékki bàyyiwaat ko, seen publicité di jàll, seen garab di jàll. Tere guñ ko tere woon ci jamono yi moo tax nga fippu dem bitim réew jënd yooyu matériel, wala yow yaa gis ni sa liggéey dafa toll foofu?
Ak lu tax ñu tere leen ko aussi moom?
Waaw, xam nga Cheikh.
Waaw.
Lu ñuy li loo lépp looy def ci lu baax, su ko fii état bi bëggee dindi te mu nekk loo xam ne ni askan bi ñu ngi ciy gis njëriñ, du ko fi mën jël. Te gis nga traditionnel bi muy gàncax yi nga xam ne ni képp ku toog di féexlu wala nga def ay fleur rafet sa biir kër muy rafet nga di ko xool ci say bët, ci plante rek nga ko mën a amee. Te plante yi Yàlla moo ko def ci suuf. Xam nga yàgg naa sabablu labo bi, yàgg naa sabablu professionnel bi, yàgg naa sabablu maanaam ci efficace bi, maanaam njëriñ bi am solo gi. Ndax man dama juddu ci lii, nàmp ci, yaru ci. Man sama ngénte ak li ci sama waajur li ma yaree, ma di ma yar, di ma yar, di ma tàggat ba ma doon wax mbaat waxi mbaat, lépp mu ngi bokk ci wàllu plante ci faj.
Yow plante nga mën, mooy sa spécialité.
Sama professionnel.
Waaw, sa spécialité.
Waaw, dafa bokk ci wàllu plante.
Waaw.
Bi ci topp mooy li état bi doon tere.
Waaw. Waaw.
Bi ñuy bañ nit ki nga xam dafay jóg jàng alxuraan wala nga jàng tuuti français, nga dem seet benn livre traditionnel, nga xam ci quelques plantes, wala nga dem ci jaaykatu garab yi nga xam dañuy jël ay xas ak ay reen ak i sunguf, ay xob, ay ba ay doom teg ko fenn, nga ñëw ba ci jaaykatu garab ba naan ko garab bi lu muy faj, mu ne la nangam, bii lu muy faj, nga ne nangam, nga xëy xëy rek daal di lal sa basan toog na da ngay faj. Donc loolu liñ fi war a jëlee ndax jàngoo benn composition médicament nekkul loo xam ne da nga ñëw rek composé garab bi jox ko nit ki mu utiliser ko, mu dugg ci biir ay organam. Te doomu aadama lépp lu muy naan muy wala lu muy lekk daf ko war a saytu ba xam lan la. Et puis boo xoolee doomu aadama yi seen deret ak seen yàpp yaram ak seen xol bokkuñu, ku nekk ak maanaam catégorie bi nga xam ne ni moom moo nekk ci sa biir yaram. Donc loolu lépp dafay laaj nit ki ngay faj war nga xam lan moo ko dal. Bu fekkee dafa amee diabète wala hémorroïde wala siti wala yu ko nuru, war nga xam lu ko dal ba pare xam exact ban dosage la war di utiliser ci say garab, te ci nan la koy jëlee tamit encore.
Ndax daf ko war a jël par litre wala par demi litre wala par walaat. Donc loolu il faut que nga jàng lu ñuy wax composition, xam garab yi. Boo ñëwoon ci plante yi, lu ci mel ne xaax cooy bële leen ngeen farxañ soto àddina ñoyam tëmb keng njàndam guddi gi lay duur mbërbës jaxañ-jaxañ mango guyaab darkase lima xotti fitel karson papaye ananas, bu ci nekk am na xas reen doom sunguf. Te loolu lépp bu ci nekk ay latif la yoo xam ne Yàlla da ko saxal ci biir suuf si te day jëriñ nit ki. Yooyu nag bu fekkee ne xam nga ko, am nga xam-xam bi, man dama ci judd, yaru ci, màgg ci, ñu nàmpal ma ci, sama baay doon ko def, mu nekk koo xam ne ni ku Yàlla mayoon ci xam-xam.
Maanaam da nga kaa héritage la wala da nga kaa jàng?
Man dam sa papa laa nekkoon di ko tarbiwu, di jàng faj bi ci moom ba man faj bi.
Daf la ko wala mais solo la ko daal.
Waaw, bien sûr, sama papa daf ma jox xam-xam. Man maa ngi ay turu Yàlla yoo xam ne nii nit jàng na alxuraan ba mokkal kaamil, dem gëstu ay xam-xam, te man su ma ko waxee sama turu Yàlla yi du ko xam. Da boo demoon tey ci barxoot ba daxtuwu bismillahi ruxu bi bi ak si kasruma ay rita, da ngay xam way boobu turu ay jinne la. Illaahi la xat aqsamtu bi isniki daa iyan bi xaajin ma xoojin jala xaafata jël. Wala nga dem ci bi sam-samin bi tam-tamin bi arfin sulimité mihrasin saman. Bu la neexee tamit nga dem ci wàllu Yàlla.
Arab ngay làkk wala lan?
Non, ay turu Yàlla laa lay wax, turu Yàlla yoo xam ne jàng taxul nga xam ko. Il faut que nga ànd ak jinne.
Alaaji, sa bopp bi day toj de.
Xoolal, man maay koo xam ne nii dama ànd ak ay rawaan. Dama koy wax ba àdduna bi yëpp dégg ko te dama ko yàgg wax.
Loolu koy xam nañ ko moom.
Man maay benn médecine tradipraticien bu njëkk jël mais traditionnel, modernise ko, teg ay bureau, jël ay personnel teg leen, teg ay ordinateur, jàngal leen ay formation ci wàllu biir liggéey bi.
Loolu koy xam nañ ko moom. Non, am na keneen ku ko def, am na keneen, am na beneen waaye nu mu tudd,
Ñoom ba ñu am diplôme ci biir liggéey bi. Maanaam boog man ñi ma yare dama leen jàngal ba jox leen diplôme.
kooku nu mu tudd waay, Njaay la sant sax,
Dégg li ma la wax? Bi ci topp mooy ni ñuy garab bii ndax war nañ ko utiliser wala waruñu ko utiliser, xam naa ko.
nu mu tudd waay.
Dem naa ba léegi garab yi may defar yépp, maanaam defatuma ko léegi ci wàllu loxo, lépp ci ay machine moo koy def. Bu ci nekk ñu xool millilitre bi wala ñu xool maanaam dosage gramme bi ñaata ñaata lay toll, bii naka lañ koy composé, lii lan ak lan ak.
Dosage.
Saa bu mu ñëwee sama labo dama ko wax na ko xoola, damaa yore ay kaay mooy yooyu di nen, nenu kaay yooyu nga xam dama ciy defar góor ba ma liggéey ci garab goo xam ne ni sirop laa koy def.
Nenu kaay, waaw.
Te sirop boobu boo ko jëlee mën nga koo teg, moo nekk, mën na nekk ci frigo, mën na bañ a nekk ci frigo pendant un an et demi te du am arrière goût, du xeeñ, du primé. Ma defar ko, bu ma ko defaree nga xam ne wax waaw, nga xam ne ni bu
Mooy produit bi yokku cawarte góor.
Ah, lu mu def?
Bàyyi loolu.
nga xam ne boo jëlee benn kuddu, rek, mooy kuddu yi ñu anee, nga lekk ba suur, nga toog dans 30 minutes nga naan ko, mën ngaa dund ba dee doo tële. Te sa kàttan même pas 10 minutes da ngay am loo xam ne ni sa wàllu sëy maanaam mosoo ko am ci doole.
Bu ñu kenn woo nag, ku ko soxla na dem sëñ Ba.
Ku ko soxla na dem.
Alors beneen bi, waaw.
Bu ñu kenn woo. Waaw, na demal boppam. Bu ñu kenn woo di ñu laaj.
Waaw, ku ko soxla daal na ñëwal ci yow.
Na demal boppam.
Waaw, beneen bi ci topp, li gën a doy waar léegi ma koy def ci biir faj bi.
Ah, yooyu andi wa anda ala Samba
Mooy lan?
Voilà.
Ndiaye ñëw bàcc
Da ngay gis koo xam ne ni
Waaw.
dina ko soxla.
deret bi dafa tilim, deretam, waaw, deret bi dafa tilim, am ay taas yoo xam ne ay feebar la, ay microbe yi taxawaalu ci sàng bi.
Deretam dafa salte. Waaw. Waaw. Waaw.
Mu dem ci hôpitaux yi ñu analyser ko, du ñu gis feebar bi, du ñu xam lépp, te muy jeex di migré, di am ay problème, di tëdd di jóg, yaramam di tàng, muy jànkuwanteeg loo xam ne moom rek moo koy xam. Mais bu suñu borom bi dimbalee bu mu ñëw, Yàlla may ma loo xam ne nii dama ciy sant sama borom bi. Man maay jàkkaarloog doomu aadama léegi nga toog, doo tàllal sa loxo de, doo tëfli, doo wax sa soxla, du pertaaw, du carte de mariage, du sàngara laay seetee, déedéet, loolu lépp yonent bi daf koo xaraam.
Ah ah waaw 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 waaw. Da ngay jàkkaarloo ak moom rek wax ko.
Da nga may wax sa tur rek ma wax la li ngay dund, te boo bëggee man toogal fii ma seetal la.
Cheikh Ndiaye laa tudd.
Waaw léegi non, ñun temps bi mayuñu loolu.
Cheikh Ndiaye. Noo
Bàyyi ma seetal,
Temps bi mayuñu loolu.
tudd rek? Noo
bàyyi ma seetal,
Déedéet, bàyyi bàyyi Cheikh.
tudd rek?
bàyyi ma seetal, bàyyi
Cheikh, waaw, temps bi
Noo tudd rek?
ma seetal ko,
mayuñu loolu.
Tudd rek.
may ma tuuti rek, waaw, may ma tuuti rek ma wax ko,
Waaw, déedéet waay.
Demal.
ndax nit ñi dañ koo soxla.
Demal, waaw.
Waaw, Cheikh Ndiaye.
Wax ma sa tur. Bismillah, yaa tam xëy saatam si saatam xo siyaa yaa mat xoro yaa sayda xosoba yaa saxra siyaa. Nee na ñaari yëf ci yow, sa wàll soxla ak sa wàll tawatu yaram. Waaye nee na jamono ji li ngay yëg sa wàllu yaram ci wàllu santé, alhamdulilah.
Waaw
Mais lii sa problème mooy da ngay toog léeg-léeg yaram bi day diis nga taayal, léeg da ngay toog nga jékki-jékki énervé, sa xol du neex te doo xam lan la.
waaw, dëgg la, ay rab la loolu.
Nee na waa xaaral rek xool
Waaye noppil.
Ah,
ma ñëw, waaw, bàyyil ma àggali, bàyyil ma àggali, seex
Dinañ la fi wax lu la Sénégal nga doo jóg.
ñemewul wax. Waaw waaw
bi, bàyyil ma àggali. Non, am na loo xam ne su ma ko wax xamee du ma ko wax, ndax du ci télé lañ koy waxee. Waaye li may wax mooy li yanu maanaam nit ñi mën ko dégg.
waaw kay.
Waaw, demal.
Waaw.
Yaa tam xëy satam si satam mu ne bi ci topp ci sa wàllu jafe-jafe ci sa wàllu yaram da nga sant.
Ah, waaw
Waaye nee na dafa am lu bootu ci yow loo xam ne ni après buñ ci wéetee dinaa la ko wax nga fagaru ci, ndax luy ñëw ci yow la te baaxul. Ñaareel bi tamit ci sa wàll sa jafe-jafe lu jëm ci wàllu mbirum jigéen, nee na boo ci duggee ba am ci yaakaar si seen relation day jékki-jékki am ay gàllankoor.
ah ah,
Waaye nag nee na ci sa wàll, xaaral ma ñëw, nee na ci sa wàll wërsëg am nga wërsëg lool, waaye lu ñëw du toog sa loxo, day dem rek, loo yaakaar day tas.
loolu rab la ba tey. Loolu dëgg la.
Dëgg.
Lu la
Mais loolu nag yéen a koy dégg
Eh eh,
doomu aadama di doo ci
seetkat yi bari na de.
dëgg la booy, eh, dëgg la.
teg sa bët.
Loo yaakaar mu tas. Seetkat yi dañ koy wax bari na.
Déglu ma wax la, waaw, may ma ñëw.
Waaw
Lépp lu dugg Sa loxo balaa leneen di ñëw day génnaat. Bàyyil ma àggali wala ma dagg.
Wa àggali ba doy na, doy na,
doy na.
Waaw sëñ Bass, man dama gis.
Moo ne li mu wax Am na kay.
Man dama gis. Waaw day léegi waaw d'accord. Waay man damaa gis.
Man lu ñëw sama loxo Lu ma yaakaar
Man damaa gis. Damaa gis. Man dama gis. Ma dem këram. Benn xale bu jigéen buñ ko jox. Nga baal ma nag. Dama xam nga mën naa bañ a war naa mañ a fekk dara sa kër di ko nettali. Alaaji kii ñu jox ko benn xale bu jigéen boo xam ne moom bokkul ak moom dara. Xale bu jigéen bi dafa am jafe-jafe bopp.
Daa dof.
Ay rab a koy
Ay rab daal ñoo koy sonal. Rafet na lool, ay rab a koy sonal nag. Mais moom ci wàllu boppam xale bu jigéen bi moom ñemewu ko.
Kan ñemewu ko?
Xale bu jigéen bi ñemewul sëñ Bass. Man bi ma toogee xale bu jigéen bi dafa ne ma dama lay mbéj.
Ah mbaa du ku ma dóoroon kii la.
Ma ne ko lu tax nga may mbéj?
Bokkul ak moom.
Mu ne ma yow yaay Saneex bii génn ci télé bi.
Waaw.
Dinaa la pes.
Ah.
Loolu moom sama kanam.
Kii ni ko ni ma bàyyil mu jàll du moom.
Yow rab yaa ngi lay seetaan.
Déglu rek. Waaw ñun ñëpp a ñuy seetaan. Li ñuy def nii rab yi dañ koy def. Déglu li ma lay wax de. Mu ni ko kii daal di jël baaraamam bii teg ko fii ci xale bu jigéen bi.
Dëgg la de.
Xale bu jigéen bi yuuxu ni ko yaa ngi may lakk. Dañ bas ni ko boo noppiwul sama jëb yi laay teg ci sa jëb yi. Dégg nga li ma wax? Xale bu jigéen bi daal di jóg mbëllee ma. Ni ma mbëllee maa ngi lay xaar ci biti boo
Mbëllee woo ko.
Du ma génn.
Mbëlleewu ma ko.
Ko doon delloo.
Man samay raba ëpp rabam.
Waaw léegi noo mujjee xale bu jigéen bi, noo mujjee Nu ngeen mujjee?
moom mbéjoon du ma ko repriser. Ma génn gisuma ko. Keneen ku góor yàlla bu ngand lañ ko jox mu koy téye. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Te xale bu jigéen bi tamit wan nañ ma vidéo am bi mu gënee rakkaaju.
Waaw.
Moom mi mu ne ma boo fa ñëwee àjjuma di nga fekk mu wér.
Waaw.
Waaw dëgg la de.
Ma ni loolu mënut a nekk.
Waaw.
Bi ma fa delloo àjjuma
Waaw.
am liggéey boo xam ni bañ fa doon liggéey.
Waaw.
Parce que moom mii xëy na waxum ni naa ko wax de. Li nga xam ni Youssou Ndour mi ngi koy def di chaîne de solidarité.
Waaw.
Di hôpital boobu ñuy tabaxal xale yi.
Waaw.
Moom mii def na ci dooleem bu mat sëkk. Dooleem bu bari.
Super.
Ma ànd ak kepp sa caam ak équipe bu technique bu télé ba ma dem fa mu yëkkati chèque joxe ci lu duun.
Super. Très bien.
Mais ba ñu demee xale bu jigéen bi moo ñu tegal boisson.
Ay.
Defal ñu lépp.
Borom mbéj ya.
Groupe moom du si gis a xool ni xale bi.
Du sikki sa xol bi.
Kooku moom gis naa ko mu faj.
Waa léegi kama mbéjoon la kama xëtoon man.
Waaye yow ca hôpital ba lañ la
Waaw daf maa xool ba mu neex ko, xool ba mu neex ko rek.
Moo sax seex yow balaa ngay làqu di nga dof.
Lu tax mu ne
Nga ne ko nga ne ko mbur.
Waaw loolu du ci dara xam nga
lan moo tax mu dóor ma? Bàyyi ko ñëpp ñëw dóor ma.
Ma nettali ci rab tuuti ni muy def jigéen te nit ñi mënuñu ñoo gëm ñu benn di bëri waaye ñi ko fekk te dund ko seeni mbokk dund ko ak ñun ak ñoom.
Waaw.
Ñoom xam nañ gëm nañu. Sama soxna mi nga xam dafa dëkk ak man nekk ak man gis na lépp xam na ne équipe personnel bi liggéey ak man dund na ko ak man xam nañ ko.
Ñoom kii.
Bi ci topp man indi nañ ma jigéen joo xam ne nii suñ ko tegoon ci balance dina war a mot 90 kilos ci ndax dafa am yaram ba pare nekk nit ku am jëmm.
Wuranjan tax man ko def.
Mu rab bi dugg ko mu koy daaneel.
Waaw.
Ñu yóbbu ko fu ne wérul.
Waaw.
Mu ñu indi ko sama kër. Ma dugal ko sama néegu rawaan. Damaa am néeg boo xam ne ni néegu rawaan bi laa ko tuddee.
Waaw.
Ay kaamil lañ fay teg ak ay xasida. Am na.
Waaw néegu rawaan.
Waaw néegu rawaan rek.
Waaw.
Di taal alxuraan bi 24 heures sur 24 du fay.
Waaw.
Foofu lu tax ñu tuddee ko néegu rawaan, fa laay duggee xalwatu, fa laay ñaanee, fa laay dugg, fa laay tëjee du tudd yàlla.
Waaw.
Yàlla def bu mu ñëwee ñu dugal ko fa, sama soxna mu ngi taxaw, xale bi ci boppam maamam ak bàjjanam ñu ngi toog. Man maa ngi ci biir néeg bi. Xoolal ba ma commencé ko du ko faj mu daw rëcc génn néeg bi ndax bu mu fa nekk. Ba mu dawee génn mu dugg ci saal bu ndaw bi. Ñu daw sama soxna daw ñu jàpp ko téye ko maam jéeg ñëpp bàjjan bi di jooy. Ma ne ko bul jooy yaay booy, kii dinaa ko faj ba mu wér. Xam nga nan la ko def? Dafa yëkkati xale bi ci kaw air bi.
Kan?
Rab bi. Li ma lay wax nii lu wér la de, du ma fen ndax sama jabar mu ngi may gis.
Waaw.
Te bu ma xoolee li may wax bu dul dëgg dina wax sama jëkkër moo ñeme yàlla.
Waaw.
Kon am na xam rus naa koo wax ci télé bi àdduna bi di ko ndax li may wax am na ñoom ñooñu xam ne man kooku ñoom ñu ngi lay seetaan.
Da koo yëkkati.
Ñu yëkkati ko ci air bi jaaxaanal ko tëddul ci suuf mu nekk ci blanche ci air bi rab bi di sëy ak moom ñëpp di gis ni muy sëy ak moom mais doo gis rab bi. Ni muy sëy ak soxna si da nga koy gis carrément mu leer na le kii mu ngi sëy ak moom.
Bi ci topp man maa ngi ak ay image.
Rab bi dafa saay.
Xaaral, man maa ngi ak image ñaari, maa ngi ak ñetti image yu jinne.
Rab bi caga la.
Déglu ma, dama leen di wax loo xam ne waaw, maa ngi ak déglu ma rek, maa ngi ak ñetti image yu jinne.
Mooy image yi ma wan tam ndaw si doon photo boppam jinne bi génn. Loolu moom gis naa ko.
Photo, maanaam ba muy photo boppam, ni mu tëddee nii di photo boppam.
Waaw.
Jinne bi doon génn ci moom muy rabam bi, jinne bi ko topp.
Waaw.
Muy photo boppam, mu photo waale jinne bi. Wan naa ko saa neex.
Gis naa ko.
Anamu ana photo bi?
Soo leen bëggee kay ma wan leen ko.
Wan ma ko.
Jox leen ma portable bi.
Déglu alaaji, man kay maa toog ñu génneel ma
Nu jinne bi mel?
Xaaral.
photo bi, ndaw si ni mu photo nii.
Waaw.
Rab bi, rab baa ngi ci yaram bi nii. Rab bi nag karaw gi moom tool na fii ba fee.
Nii lay génne ci jinne nii. Kawar gi ci suuf la. Daa wàcc ba ci suuf. Waaw, xam nga mës naa fee toog.
Mais rab raba rafet, yàlla nga am jabaru rab.
Wuy ma.
Yàlla nga am jabaru rab.
Waaw, déglu toogal.
Waaw, déedéet, déedéet, ba déedéet waay.
Waaw, doo ko am, doo ko am.
Waaw, bàyyi ma làq ko jumaa ji sept fois.
Non, non, doo ko am. Doo ko am, doo ko am.
Yàlla nga takk jabaru rab.
Yàlla nga takk jabaru rab yow.
Ma ne.
Loolu ñaari image la.
Xaaral, Non, déedéet.
Beneen bi moom bu ko wax.
Xaaral, beneen bi dafa ndànk. Yàlla def ci biir loolu.
Waaw.
Ci biir image boobu noonu.
Waaw.
Ci biir image boobu dama lay netti loo xam dama koy dund. Ba pare am image yi. Te képp kuy werante loolu nga am ci doute wala gëmoo ko, ñëwal ma wan la ko. Te bu ma la ko wanee da nga wokk sa bopp dem yoon, ndax da dëgg laa lay wax.
Nga wan ko lan? Nga wan ko lan? Nga wan ko lan?
Ma wan ko rab photo bi.
Barki Seyduna Muhammad, barki Xalifa Ababacar Sy, yàlla bu ma am dara ci tarixa Cheikh, maa gis photo bi.
Billaahi. Dëgg la, billaahi.
Man Guèye.
Kon jeex na. Beneen bi, beneen bi fii ci Kayar, waa Kayar rek may déglu.
Man wañ ko wan. Waaw. Baal mu sedd si.
Seen kër yi di tàkk.
Ndax déedéet, du sedd bàyyi.
Xaaral, seen kër yi di tàkk. Seen kër yi di tàkk. Ku ne ñëw fa, ma ñëw fa ne leen ma fay kër gi. Ma daal di toog benn jour, ma ñëw, ma ne leen dina am kër gu tàkkaat fii ci seen à côté. Une semaine ñu ci def kër gi tàkkaat, fekk ma nekk Mauritanie. Ñu woo ma téléphone, ma ne leen bu mu ñibbisee, ma ñibbisi, ma ànd ak Serigne Makhtar Mbacke, ñu toog wax li ñuy wax. Ba ñu ñëwee foofu ba fay bi am benn jour, xale yi di def benn saaru comme benn saaru comme ngonal yooyu def comme saaru prêtre affaire diine. Ba ñu nekkee foofu ñu bari, xale yi bari ci comme xaw na timis, xaw na jot, benn booy yoroon portable am rek di photo nii. Ba muy photo, benn xale bu jigéen sëgg sol benn sipp bu jaune. Ji benn rab jóge foofu, ndax ci wetu géej gi la, mu ñëw di yërndu xale bi, moom rab bi pour dugg xale bi.
I rab yi ay bandi lañu.
Fi waa ji di photo rek far mu photo, waaw, far mu photo jinne bi. Ba mu ko photo, kawar gi ci kaw ba ci suuf, muy wàll ci suuf. Boobu tamit maa ngi ak photoom ak yeneen. Alors yàlla def ci wàllu rab tey jii ñu bëri ñoo xam dañ doon daanu ci école bi ba jàngatuñ, ñi waroon a toll ci BFEM, ñii dafa war a def bac. Tey ay téeméeri doomu aadama man tey faj naa leen ba ñu wér ci wàllu rab.
Ah, mu ni kaay.
Ci wàllu rab. Alors beneen bi ci topp, bu ñu xoolee ci côté ñi nga xam ne moom mooy wàll ci mbirum wàll côté wàll xam-xam bi nga xam ne ni moom laay liggéey.
Waaw.
Dama ko teg fu wér ndax dama koo xam mën ko.
Waaw, dina may mun a la woon, moo nekkoon ci école bi.
Yàlla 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 déedéet, yàlla dafa def.
Dina may mun a la, n'est-ce pas? Ah, yaa ñu ko waxoon ne ma rab bokkul ak moom.
Na bokk. Déedéet, dama ne jinne Maymuna nekkul ci école bi.
Ah ah ah, waaw, wax nga dëgg, waaw.
Nañu bàyyi Maymuna, loolu laa leen fi waxoon gondal. Maanaam ci côté bu ñuy wax wàllu mbirum rab, dëgg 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 dëgg, képp ku ko xamul rek waroo doon sëriñ sa naan sëriñ laa damay faj rab, war nga ko ragal. Alors bi ci topp mooy ne bu ñu xoolee ci ñi nga xam dañuy daanu am rab.
Beneen sëriñ bi fal def nu mu rab nu mu tudd?
Kan la?
Ñi
Bëri nañu ne.
Njaay lañ sant.
dama ne ñi am rab laa la wax di daanu, muy jigéen muy jigéen ak góor, képp koo xam teg nga ma bët rek da ngay daanu.
Yëmbal la dëkk.
Man soo ma gisee man, waaw, jigéen bu am rab di daanu, saa yoo ma xoolee rek da ngay daanu sama kanam.
Kan? Waaw.
Lu tax?
Waaw, léegi lu tax mu xool Seexu?
Même télé bu ma nit di seetaan da nga am rab, da ngay fay télé bi wala nga ciiputu wala nga daanu boo may seetaan.
Da nga leen di déranger.
Waaw, dama leen di déranger, waaw.
Waaw, léegi ki ma xët ki nag, lu tax mu xët ma?
Dañ ma moo tax waaw, xët boobu du dara moom, maanaam kooku loolu du dara.
Parce que ñii ne nañ daf may topp xaw ma ba kañ.
Xoola man mi leen di faj.
Gel bi xëtu la, rab bee la xët.
Lu tax rab bi xët ma?
Sëñ Bass, il faut nga wax ko loolu nag.
Waaw, man ma leen di faj, man mi leen di faj.
Waaw.
Dañuy yëkkati dara sama bureau sànni ma ko wala ñu xeex ak man.
Ah, yow da nga def ni dara àndul ak yow ni dóor yi ñu lay dóor ak sax li ñu lay sànni noonu. Sëñ Bass nga tamit nag, sëñ Bass nañ
Non, sëñ Bass,
Waaw, mais ma
waxal dëgg rek. Sëñ Bass yow da ngaa rax de.
sëñ Bass, neel Cheikh Ndiaye
loolu waaw.
Sëñ Bass mi daa rax.
jëmm jooju xëtu ko, rab bee ko xët.
Ah,
Waaw, mais rab bi la, xam nga rab bi ko xët maanaam problème.
lu tax mu romb ñëpp ñëw ba ci man xët ma réel? Yow da ngaa def ni xët ju ne rab yi di xët ak sànni rek yow.
Ma wax la leen, am na ku ne am na benn soxna su nekk sama kër am ay rab. Mooy ki saali wax nii. Rab bi, xam nga rab bu góor la te ku jigéen ki la dugg. Kon xam nga rab bi dafa nab ndaw si. Day toog mu ne ndaw si bu ko bàyyi mu am jëkkër, benn dina yàq avenir am, njàngam. Tey ren gi ren ndaw si jàngul. Déwén la bëgg jàngaat pour bu wéree, te yàlla def na wér na. Bi ci topp mu wax sama soxna, rab bi ci boppam da toog daal ne dooma may sa jabar ji da moom laa bëgg. Man la koy wax de, ma sama soxnaa ngi toog. Day gis sama soxna mu daw kottu ko nag, moom dafa bëgg sama soxna moom rab bi. Ma ne ko sama soxna si mu ngi noonu, mënoo ci moom dara ndax kii baara naa ba.
Li man dégg naa yow da ngay diwoo ay affaire jigéen yi dañ lay bëgg quoi.
Man de man diwoo ma
Rab boobu laay bañ a avancé.
Ah.
Diwoo ma benn saafara buy tax jigéen ñi.
Lan moo tax jigéen ñi ci kii la kon yow?
Déedéet, man loolu du dara, xam nga nit ku ñu bëgg.
Jantal mel la nag.
Waaw, xam nga déglu ma ñëw wax la. Wuy ma.
Bas mi nga xam ne
Wuy ma. Sa relation bi ma toll, lépp loo xam ne Serigne Touba bu ko yoon ci bu ko man du ma ko def, waaye lépp luy tax nit bu la gisee bëgg lu muy góor muy jigéen dinaa ko def.
Muy lan?
Mooy lan? Toppatoo sa bopp, sol lu rafet, dëkk fu rafet, lekk lu neex, di xeeñ lu neex, mën a jaamu Yàlla, loolu laay dund.
Waaw sëñ Bass, pour dimbale ñiy seetaan, rab tey bu fekkoon day rëbb bu jigéen, fan lay dem pour mën a dugg nit?
Waaw kay, ak nan la jigéen di mel ba mu dugg la?
Voilà, xam nga rab nan la mel? Comme jëmmu doomu aadama ni mu mel, jëmm ji noonu la mel, ndax kii gis na photo bi.
Waaw.
Mais xam nga fu ñuy dugg ci nit, mën nañ dugg sa paxu bakkan jaar ci, mën nañ dugg sa biir
bët. Sabar la ñuy dem wala ci laal?
Waaw, xam nga
wala ci sën, fan la ñuy
Wala nan yan sol yan sol ngay sol?
Voilà, nag Laaj nga lu am solo, wala laaj nga lu am solo. Xam nga lan moo tax Rab yi dañ taxawal.
Maam Njëre bi, maam Njëre rab la dégg. Maam Njëre kat rab la dégg naa, rabu Yoff xaw ma.
Saa mbaa daa may rab.
Ah déet, maam Njëre bi ma wax ko.
Ñëwal sëñ Bass.
Ma
Maam Njëre.
Xam nga rab dafa am yu muy soxla ci jigéen.
Muy lan?
Mooy jigéen bu amee bët.
Waaw.
Waaw, bët, seetlu jigéen joo xam dafa am bët, bët di rafet te mu am bët.
Dëgg la.
Rab dafay yomb pour mu dugg. Jigéen joo xam dafa njool ba pare am jëmm bu rafet, rab dafa koy bëgg a dugg.
Man rab mos naa wax ak man.
Jigéen joo xam ne nii sa loxo yi nii, sa loxo yi nii day set wicc ba pare rafet, sa tànk yi, baaraamu tànk yi yëpp set rafet, ba pare sa teint rafet, ba pare sa communication neex, rab da koy bëgg. Léegi nag ñu mel noonu dafa am ñoo xam dañoo woyof bopp. Boo xoolee dañuy bañ maanaam comme timis bu jotee jigéen di génn te sot col yiwul, te axru samaan bi liñ dëppool tey, maanaam fi ñu doon def lu baax dafa jafe. Jaamu Yàlla 100% dafa yombutul, ndax dañ cee lot lool, tële nañ ko jaamu ko, dañ cee lot. Koo gis mu ngi dagar dagar uti xaalis def ci poosam, def ci këram. Léegi nag xale yu jigéen dañoo dem ba ni ñuy comporté woo baaxul, colin gi yiwul. Léegi nag foo gi caaxaan yi dafa bari, su baree rab yi loolu la ñuy soxla, ndax ñoom ay iblis lañ, ay seytaane lañ. Koo ci wax danaan la man seytaane laa, boo ko waxee mu ne la man iblis laa. Képp ku ñëw ci man nga am rab, bu ma la jàppee di la toroxal, su ma la waxloo ba ngay wax danga naan ma dama kaa bëgg yàqal àddunaam.
Waaw léegi.
Benn ma ne la
Waaw loolu lan moo tax yéen rab bi du ngeen ko teg wax ak moom nit ñi di gis, yéen nit ki mooy wax ba pare ngeen nañu rab bi mooy wax.
Waaw.
Loolu tamit c'est loolu tamit.
Waaw, xam nga nan la demee?
Ah ça.
Kaa ma wax la loolu nu mu demee.
Parce que nit ki la man nit ki laa gis muy wax.
Waaw, kaa ma wax Yàlla dafa
Waaw.
Ñu naan ñu rab bi mooy wax.
Yow rab bi mu doon wax ak yow da nga ko gis.
Yàlla dafa bind.
Barke Yàlla, après naa la wax rab bi gisuma ko, dama ko dégg, naa la wax rab bi ba muy wax ak man.
Ma ne
Mënoon nga koo gis.
Yàlla dafa bind nit ak jinne na jaamu leen ma. Mu defal jinne loo xam ne ñun duñ ko gis, jinne yi dañu gis. Te jinne gaynde, jinne du gis gaynde, ndax bu ko gaynde te gaynde day gis jinne.
Mais yow da ngay gis jinne.
Kan man?
Yow waaw.
Waaye yow man ma passé foofu.
Waaw kay, waaw d'accord. Ah non, da koy gis.
Man waaw, mais ku nekk ak li
Waaw léegi lan moo tax booy wax ak rab bi, lu tax booy wax ak rab bi doo woo rab bi mu toog nga wax ak moom, mais yow tey comme boo doon wax Cheikh Ndiaye mooy toog di wax.
Mais mu amul pouvoir.
Mais
nga ne rab bi mooy wax.
Kaa ma wax la.
Mais Cheikh Ndiaye, rab bi Rab bi bu génnee ndaw si toog di wax, ndaw si amatul problème.
Cheikh. Cheikh. Waaw, may ma ñëw wax la, xaaral ma expliquer la. Jëmm ji day toog.
Waaw.
Moom ndaw si.
Waaw.
Rab bi nalawloo ndaw si. Man damay toog sama bureau parce que Seydina Mohamed ñu woo ma téléphone, diw daanu na. Ma ne ko jox teg leen, téye leen ko, ñu téye ko. Ma ne ko def leen haut-parleur bi may libre, ñëpp di dégg, ñuy dégg. Ma ne ko tegal ci noppam, na ko jege, mu jege ko. Ma tari ay turu Yàlla, mu yuuxu. Ma ne ko lan moo tax nga daaneel xale bi? Mu nettali ma lépp. Ma tari wax ay turu Yàlla, na ko boo génnul ma rey la, génnal. Mu génn, bu génne ay waa këram na ma nalaw na. Ma ne ko yee ko, ñu yee ko, mu jóg. Bu jógee toog, mu ne lan la? Ma ne ñu sëñ Bass moo la doon lii. Ñu jox ma ko téléphone. Ma ne ko soxna si noo def, yaa ngi ci jàmm? Mu ne waaw. Ma ne ko da ngaa daanu. Mu ne ma daanu moom dama doon nalaw. Képp ku ñu dugg, bu ñuy dugg ci yow doo ko yëg. Bu ñuy demee ba nga xam jàpp naa ko muy génn day nalaw.
Man kay exemple bi may joxe Man exemple bi may joxe.
Waaw.
Xale bu jigéen bi xam nañ ko ñun, du ma wax turam sax, xam ngeen ko bu baax, Alaaji xam nga ko.
Waaw.
Xale bu ndaw la, ñoo ko yar.
Waaw.
Mais xale bi damaa ñëw, sama benn xarit ne ma doo dem ci mu seetal la. Xam nga boo yaree xale.
Waaw, da nga koy xeeb.
Da nga koy xeeb, ma ne ko ay ki daa xam dara ba nga naan ma. Ba nga naan ma seetal.
Waaw, Waaw.
Xamoo dara. Ma dem ci moom. Ma ne ko da ngaa mën a seet, seetal ma. Mu ne man nga bëgg ma seetal la wala Ibrahima? Ma ne ko Ibrahima, mu ne ma rab.
Rab bi waaw day tudd.
Waaw.
Effectivement.
Ma ne ko na ma Ibrahima seetal yow. Mu ne bi dee Ibrahima 600 la njëgu koor na boobu.
Waaw.
Bu dee man 400. Ma ne ko dama Ibrahima seetal. Mu ne ma andi 600, ma jox ko 600, mu sol grand mbubb, sol kawas ak yëpp, musóoru def yëpp jaaxaar. Mais damay gis nu yaram bi nu muy yëngatoo, nu yaram bi di yëngatoo. Maa ngi toog de, mu tëj néeg bi, yaram bi di yëngatu di vibrer ba mu nelaw, moom xale bu jigéen bi. Mais ba mu nelawee daal ngaan gémmiñ bi.
Ngi toog rek.
Waaw.
Pour man day dof doflu. Xam nga maa ko yar.
Waaw.
Maa ngi toog rek mu nelaw rek ngaan gémmiñ bi.
Waaw.
Ma dégg di dégg ci biir gémmiñ bi.
Waaw.
Mu ne ma salaamaaleykum.
Nga ñaal
Ma mbëkk bunt.
Fa la nuyoo.
Man ci gémmiñ bi ci biir.
Nga ñàlli.
Ma mbëkk mais ka ma waxoon demal xale bi seetal xam na ne dinaa daw.
Alaaji. Loolooy ñàlli.
Damaa ñàlli. Kooku xam na ne dinaa daw. Ma ndeke mu ngi ma doon xaar ci bunt bi. Mais damaa mbëkk bunt bi rek mu téye ma ne ma looy daw, ma ne ko waaye ku may nuyu te xaw ma fu mu féetee nga naan ma duma daw.
Ma nettali la benn.
Ma dugg ci biir mu rab bi seetal ma ah. Wax ma ay affaire.
Ma nettali la benn Ma nettali la benn mbir.
Ay cere, ay dugub.
Ma nettali la benn mbir.
Waaw, ñoom ñu bëgg cere la ñuy wax.
Ma nettali la benn mbir. Maa ngi ak ay image yoo xam ne ni su ma ko monté ba dagg ci lépp lu ma bëggul, bàyyi lépp lu normal bi, dina ëpp 3 heures de temps pour ñu seetaan. Te image yooyu dinaa ci génne yoo xam ne ni ñi nga xam ne ñoom ci ñoom laa ko jëlee.
Jox ñu image ñu boole ko ci ngonal
Xaar rek, ci ñoom laa ko boole. Image yooyu képp ku ko mën a seetaan ba ci ñoom ñooñu ak ay mbokkam du ñu xam ñii lañ wala fii lañ dëkk. Pour lan? Ma teg ko àdduna bi yëpp teg seen bët, ñi xam li may wax dëgg la, ni may waxee jinne yi, ni ñuy tuubee, ni ñuy nalawee ba yeewu nekkaat ni di laaj li leen fi indi.
Moom koy boo jugoon léegi léegi nii rek taxaw ci air bi
Ak saa ma ne xoolal, da ngay gis koo xam ne day ñëw sama bureau, sama personnel bi ci suuf lay tàmbalee.
Def benn kéemtaan léegi.
Xaar, maa ngi sama kër war a ñëw, ñi toog ci suuf, rab bi du yuuxu naan ci biir tànt bi fi mbooloo mi toog, nit ñi bari fa, muy sama service, sama bureau.
Waaw.
Man maa ngi sama kër, yére bi may sol, ndax bu ma ñëwul sama bureau, ndax sama waa bureau mën nañoo xam ak client mën nañu xam lu ma sol.
Déedéet.
Da ngay gis ko am rab ñëw toog daal ne Serigne Bassirou Ndiaye yére sàngam lay sol buy xëy si tey, nii la couleur bi mel, daal yi muy sol nii lay mel, daa mi ne sàngam moo ciy nekk.
Yaa ngi yow yaa ngi ci danger bu garaaw.
Xaaral ma wax la daal ne Serigne Bassirou Ndiaye buy agsi dinaa leen ko wax. Su ma déparé ba taal sama oto di dawal di ñëw, mu ne leen Serigne Bassirou Ndiaye taal na oto mu ngi ñëw.
Rab yi dañu mës a réunion de.
Bu ma ñëwee ba nga xam ne ni léegi ma agsi, mu ne leen Serigne Bassirou Ndiaye même pas 2 minutes dina dugg ci bureau bi. Noonu lay amee client yëpp téye seen gémmiñ. Su ñëwee ci suuf, bu ma ñëwee day dagg.
Moom bi wax loolu ci kaw la ko
Day lan?
Waaw.
Ci suuf nit ñaa ngi toog, mu koy wax, maanaam dañ ay mbokk ma koy indi jàpp ko day daanu.
Nga ne bu ñëwee
Mais day wax man ni may ñëwee te noonu lay ko nit ñi di gisee. Beneen bi ci topp, da ngay gis koo xam bu ñëwee day dagg saaga ndey fu bon, foo xalaat wax bu ñaaw rek da koy wax, naan bu ñëwee nangam laa koy def, di ma saaga wax bu ñaaw bu ne mu wax ma ko.
Te boo ñëwee.
Bu ma ñëwee ba yëg ci ba bay ñëw mu commencé ma saaga. Bu ñëwee ba dugg sama bureau nag day yuuxu pour ñu génne ko, ñu téye ko, ay ponk la koy téye ndax day am doole.
Cuuraay ya koy cuuraay yi koy def.
Déedéet, sans cuuraay sax. Après ma ne leen génne leen, ñu génn, man ak moom dong ñu des fa, ay góor wala ay jigéen. Gis nga sama benn loxo bii laa naan ko ñëpp téye. Seex, kaay ma wan la fii benn affaire, kaay fii ma wan la.
Ah ah, man kay man damay toog wala damay taxaw?
Déedéet, dama lay wan nii rek, man noonu la neex rek, defal defal nii rek, xoolal xoolal fii ma wan la.
Lan ci?
Léegi da ngay wax lu mel non doo gaañu.
Waaw waaw waaw, doon réglé rek.
Sëñ Bass da nga
Dama lay wan
Sëñ Bass, waaw.
karaté wala la?
déedéet, non
Ah ah.
Waaw,
dama lay wan rek,
Waaw, man kay ah waaw, d'accord woon ma.
da lay war rek.
Waaye nag am ah.
bàyyi ma rek, dama lay wan rek. Gis nga ni gis nga lan moo la bës,
Waaw, yaa ngi may gaañ wa saa yow lii lan la nii? Kii am na lu mu àndal ah.
Ah.
Yow ba soo ma parce que yow maa la ëpp doole.
yaa ngi dégg?
Est-ce que deful kër?
Xoolal,
Alaaji, na la def nga xool ndax.
Maar day taal. Déet waay masala.
Saa yow bravo.
yaa ngi dégg,
Cheikh, bés bi métti na.
Ah, bañ a métti.
Ah.
yaa ngi dégg? Léegi ñooñu bu ñu xasee ba ñëw, bu ma ne ko sëkk ba teg ko sama bureau, ma ne ko kaay, mu ne sëkk, ma teg ko sama bureau, ma daal di koy def.
Ok ça.
Xoolal bi ci topp, dama leen bëgg wax lu am solo.
Nga ne ko kan ngay draaye?
Sama jëb yi affaire bu garaaw, da ngay gis ko am rab di daanu, ma teg ko
Waaw, ndaw si nee nga dafa ragal sa jëf.
Yaa seex da ngeen a daan
sama jëbi.
Ah.
nuróole sax
Déedéet, sama jëbi laa koy teg.
Ah, man du jëw rab de, moom rab yee ko taal foofu.
Non, julli julli. Xoolal, dama koy teg sama jëbi. Su ma ko tegee sama jëbi, muy yuuxu foo toll di ko dégg. Xam nga lu waral lool? Day mel damay jël lu mel ni comme saaru lumière boo xam day lakk rab bi ci biir yaramam. Su ma ko tegee sama jëbi ba teggi, même pas une minute, jëbi day néew ba toll ni kur fañ, te man sama bos du def dara.
Waaw, sëñ Bass, li mën a neewi laata dëgg tey lakke mi ngi nii.
Na ñëw suñu gan
Te ba pare ma nett day tàng jër.
Maa ngi ñëw.
Waaw, gaz ba.
naa ñëw ci.
Ñii ñooy Touba Gaz, xam nga leen.
Ah bien sûr, am na sax ñoo xam ne samay xarit lañ, ñu ngi fa.
Moom ngay jëfandikoo. Très bien. Ñoom nag ay doomu réew mi, xam nga ni ñoo ko moom.
Waaw boobu
Ay doomu réew mi la ñu jël ñu fiy liggéey. Duñ ko taayee wax.
Dëgg la.
Ñu jox leen certification ISO.
Isop.
Ndeysaan, ñu gunge ñu ci ngonal li boobu ba léegi. Buñ ci jógee ñu ànd ak warga Sympa ak Forte. Bu la neexee guddi nga naan bii mooy Sympa bi dafa woyof.
Ak a neex.
Bu bëccëgee boo bëggee otaay bu fort nga naan bii. Amul pëndëxit, amul dara luy dugg sa gémmiñ, defal nañ ko ba def ko ni nga koy ubbee. Moo gën a sell ci warga yi.
macha allah, macha allah.
Orange Money mooy sunu kalpe, moom rek am na ko.
Sëñ Bass am nga ko.
Orange Money, waaw.
Waaw, moom ci ngay fay say facture courant, facture ndox, téléphone yeeg sa décodeur yeeg yooyu yëpp, te doo bouger sa bureau fi nga toog.
Waaw waaw. Te doo bouger.
Jaratul ngay jox kenn mu naan la ay damaa rangoon nag, damaa fàtte woon facture bi bañ lay coupé. Te doomu réew mi carte d'identité koy ubbi, doo fay dara. Yow mi bokkul ci réew mi nga joxe sa Sa passeport.
passeport.
Mën nga cee fay jënd ci say carburant. Sa xaalis daal ci sa portable nga lay nekk, mooy sunu kalpe moom.
Rek la. Waaw, te bés boo fayee am bonus crédit.
Waaw.
Ñu may la ko. Ah, sëñ Bass, kii fekkoon nga ko fi.
Waaw, moom
fekkaat nga ko fi. Moom ngay utiliser, waaw, fekk naa ko, gis naa ko ci moom.
Waaw, gis naa ko.
Waaw.
Sama salle de bain yi moom rek laa ci
moom rek. Kon kii dootuma la ko présenté. Léegi nag kii daa andi rakkam muy liquide magie sourire.
Pour xet bi gën a neex.
Voilà, bain de bouche la. Dafa concentré, gis nga ko. Fii ngay def rek njar ci ndox nga lax ko.
Yow amagoo bain de bouche bi.
Waaw, amagoo ko, dina ko yóbbu. Dina ko yóbbu léegi. Donc 12 heures de temps.
Moom poudre bi moom da koy utiliser.
Voilà, waaw. Cheikhouna Mbacké Trading, troisième étage, Touba Sandaga.
Ku baax ay produit.
Kon maanaam bu balaa ngaa lépp ci mu waaj, waaw, kii proche maa ngi fàttali kii proche yow.
Maanaam kii nag foog nga teg ko bërëb ba.
Waaw, gis nga ko, xoolal, xam nga ndox bi, ah, ana ndox bi fu muy jógee pour yow?
Ndox bi dañ koy filtré, day filtré ndox bi.
Waaw kay, mais ndox bi Xam nga amul bidon ci kaw.
ci ginnaaw. Déedéet.
Ndox mi ci robinet bi.
Ci robinet bi lay jógee.
Samba war ko
Mi ngi nii, sëñ Bass.
Mi ngi nii.
Kii mooy dem ci kër yi.
Mu filtré la
kii ma wut si teg ko.
Mi ngi nii, gis nga robinet bi.
Ah, macha Allah.
Dana koy filtré, bu war a tàng mu yóbbu la ko ci tàng, bu war a sedd mu yóbbu la ko sedd. Kii Prost water dafa xew.
Robinet bi da nga koy branché def mu filtré.
Mu filtré ko.
Doo jël déedéet, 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 amul loolu.
doo fa nekk di teg ndox, doo fa Macha Allah.
Waaw, man damaa gis Facebook bi am ko def sëñ Bassirou Ndiaye xaw ma di wax ak nit ñi, kooku yow la.
Waaw, xam nga pirate yi moom duñ ko teew a bàyyi askan bi.
Ñam naa
Waaw, waaw, xam nga boo siiwee rek lu nekk da nga koy dégg. Li waykat bi di wax rek, nee na ku siiw moom du jàmm borom. Te boo xoolee kii dafa jël Facebook bi, jël sama ay photo yoo xam ne ni du samay photo naturel, comme ay émission tey ma def ngonal.
Ah, mu jël
ñu dagg lu mel noonu, wala beneen télé ñu dagg ko, mu jël ko def ko mu nekk profil li nga xam ne moom mooy Facebook bi. Di def di ut ay amis yoo xam ne ni ñu ngi ci gën a, ñi ko gën a intéressé mu leen di accepté, ñu nekk bitim réew lay nekk. Mu jël ay numéro yoo xam ne da koy dugal te ñun moomuñu ko. Li ci gën a yéeme, dafay def li nga xam mooy jour ndomb yi may liggéey, jour yi may liggéey, heure yi may wàcce, sama produit yi may jaay yëpp bu ci ne mu def ko ak prix ba pare. Chaque jeudi ak vendredi day lancé ay ñaan yónnee mu mel ne sëñ Bassirou Ndiaye. Man la sëriñ Bassirou Ndiaye, maa ngi leen di ñaanal nangam nangam, yónnee ay message. Du ci yam, maanaam mu wëlbatikuwaat encore, maanaam ci wàll Facebook bi yamu ci, muy wax ne day faj ay sida ak nangam. Da ngay gis koo xam ne ni maanaam daf koy woo, mu ne ko nangam nga may jox ci xaalis, day laaj ay 600 000, di laaj ay 700 000, di laaj ay 800 000, di laaj ay 300 000, ni moodu moodu yi.
Na Sénégal bi yëpp xam ne du yow.
Waaw, ñooñu di ko yónnee xaalis. Bi ci topp day wax ne saraxel fas bu xonk ak nangam ak nangam te Lépp waaw lay wax.
fas bu xonk.
Ngeen xam ne ni kooku mu ngi tooñ l'islam. Mu ngi may tooñ, mu ngi tooñ samay mbokk. Ma bëggoon état bi ak ñi nga xam ne ni ñoom Yàlla may na leen xam-xam ci loolu, am nañ ci capacité bu mag a mag. Nañ ñu taxawu dimbali ñu pour loolu mën fee jógee. Te na àdduna bi yëpp xam ne ni man page Facebook aw ma ko. Nañ ma bàyyi ngir Yàlla ci Facebook bi. Képp koo xam ne bëgg nga maa jot, xam nga fi ma nekk rek, maanaam Serigne Bassirou Ndiaye moom Kër Massar la nekk.
Waaw.
Ci croisement bi jeex na.
Jeex na tàkk marabu, waaw kay. Kon marabu nga tàggoo gaaw te defal ñu ñaan. Waaw.
Li may tàggoo mooy Li may tàggoo mooy sant Yàlla, jul ci yonte bi, di ñaan sama sëriñ sëñ Muntaxa Yàlla may ko wér a gudd fan.
Neex na lool.
Di remercier sama groupe personnel bi may liggéey, di ñaanal sama waajur bu jigéen Fatou Bintou Diagne mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal sama papa Yàlla xare ko ci Firdawsi ak mboolem jullit ak ña fa ne ñëpp.
Amiin, amiin.
Di ziar bu baax ak nuyoo sama soxna, soxna Maam Marème Cissé. Seyna bu Silla nekk ca Tiwaawan, maa ngi koy ñaanal moom it Yàlla dëgëral sëy bi ak njaboot gu barke.
Amiin, amiin.
Ñu tàllal loxo yi def ñaan.
Ajo.
Bismillah, des na sax. Bismillah rahmaan rahim, alhamdulillahi rabbil alamin.
Si laa xamal na ñetteel ak ñeenteel dina ñëw, kon yaa ne des na de.
Badatu bismillah.
Jërëjëf marabu.
Ñoo leen doon may seen émission Ngonal.